Duma la bàyyi ginnaaw. Bu ma paree ci Papa na zéro victoire, ci yow laay jëm. Ci yow moom instant bi nag tubaarikàlla damay wax, mais damay ñëw ci yow. Parce que xam nga lan la, trop c'est trop. Trop c'est trop. Yow foo noonu Ndeye Gueye raayoo ko, yaa ngi ci appartement meublé yi tout le temps. Yow bu la nit ñi xamee Papa na zéro victoire, Ndeye Gueye tax nit ñi xam ko. Bu yeboo ngeen Rox dafa saytaane, day dugg ci ay diggante maa tey. Waaye dama ne la l'heure est grave, Bagdad est très chaud. Yow bandi bu ndaw nga. Eh man ak sa papaay bandi yu mag yi la woon. Yow doo bandi de. Papa na zéro victoire, yow bandi bu ndaw nga. Eh ñoom Tafa Njaay gaynde gi. Eh yow ñoom xodde. Eh ñoom Moodu Maana, yow foo ne? Eh ñoom maay, eh ñoom maam jogo maay, ñoom bëy laa gaynde gi. Yow bandi bu ndaw nga, yow suñu doom nga, bandi bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw nga. Da ngay dem ci bandi yu mag yi Pikine nga laaj leen kan mooy tubaari kàlla nday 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 star. Bul wax sax Rox. Bandi yu mag a mag yi nekk Pikine, yow li xoolal, yow little boy nga. Doo bandi bu mag, bandi bu ndaw nga. Kala naxa katta ndeyam, bandi bu ndaw nga, da ngay bandi ba bandi bu ndaw nga. Ñun Pikine dañ dëkk, xam nañ bandi yu mag yëpp. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon moom moo nit ñi dangay régler. Dangay régler yii ngay def di génne ay jam di pokoleeru doo dara. Nday prison la la xame. Ànd ak yow. Topp la. Lu mu am lekk na ko. Lu mu am lekk nga ko. Yor la, yor seen waa kër. Sa sœur yooyu tey ji nga xamante ne bu Ndeye Gueye génnee def ay maanaam sa sœur yooyu bu Ndeye Gueye génnee def statut, est-ce que xam ngeen ne instant bi ay sœuram ñoom ñoo dëbb kër ga de? Nday day def ay statut ñu dem jaxase ko moom naan ko ñun lay gaaruwaale. Tubaarikàlla gunaas gee nga xamante ne bu wisee sax da ngay gis jàkka ji day wasi fa. Gunaas, gunaas bu xoolal buy wis muy taa. Ginaa tubaarikàlla gunaas bu asamaan si xiinee jàkka ji dañuy wasi fa pour mu bañ a taw parce que buy wis muy taa. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu fekk leen gunaas ca palanteeri suufe ya, fekk leen tubaarikàlla ca mbënn ma. Tey bu ngeen yéegee ci étage ba ne nongu Yàlla ak ndey a tax, parce que moom moo manqué manqué boppam. War a jël rakkam yee war leen a wutal foo xam ne terrain stade bu mag boo xam ne pëjëm bu nekk tubaarikàlla bijoo pëjëm bu nekk dëbb nga ko ba mu mokk. Lu nekk mënoon nga koo lekk lekk ci aar yemoon ci ay guddi. Réaliser woo ci dara. Ah nga war a mën a jëndal sa rakk yee nga xam ne dañoo sonn ñaaña gëy a ngay juro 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 jur ba te ay doomam a ngi màgg te amul fu mu leen dugal ba pare def ba pare am cancer. Xale bu jigéen boobu génnoon nga di ko dal. Neexul ba neexul, mais lim la wax dëgg la, parce que li nga ketal ñaañi yépp, papa na zéro victoire moo koy lekkaat. Li tax keroog nga génn tàllaay pokoleeru, parce que xale boobu dëgg la la wax. Xale bi boobu noonu kooku dala, kooku ay bal la wax, kooku li mu wax am na fu mu ko teg. Parce que dangaa manqué. Sa yaay dee, say rakk yaakaar la. Seex Géye ngee moo gën a sonn ñëpp. Ñoom ñëpp ci yow lañu yaakaar. Nga war a mat def six batterie ci bopp, nga topp Papa na zéro victoire mi loo am jox ko. Papa na zéro victoire mi loo am jox ko. Xale boobu nekk ca kër ga te nga koy dugal Fatmata, xanaa waxoo waa TikTok bi ne doomam la. Sëy bi rek Papa na zéro victoire ñaata doom la am ci kaw sëy bi? Eh nday xale bi ngay téye noonu Fatmata, sa doomu jëkkër la. Papa na zéro victoire moo ko jur. Xale ba tey kamu xoolal kamu amal doom, ay mbokkam sax xamuñu ne am na doom. Xale bi daa judd rek ñu récupérer xale bi. Tey boo tey Papa na zéro victoire, tey boo ko laajee yaayu xale bi du la ko wan. Yaayu xale baa nga Maroc ngeen sànni mu toog. Nga xëcc doomam ndànk yor ko. Te ci biir sëy bi la dem ëmbal doom ja juddu mu indi nga yor. Ñaata doom la am ci biir sëy bi? Normal. Et tey de tey tous les tapote leen ndeyu live bi. L'heure est grave. Tey fii amatul benn secret buñ fi nëbb. L'heure est très grave même. Bagdad est très chaud. Si je m'en tape ma main, si je m'en tape ma main, xam naa ne yatu duus nga ku la xeexle tax ndax wayoo benn xel nga yow jeeg bi. Tey dama la ciy boole ba mu neex, sama mag nga mais benn xel nga.
Lan mooy ndeyu sëy? Sëy boo xam ne amul jàmm, amul salaam. Sëy boo xam ne ki ngay sëyal respecté wu la. Sëy boo xamante ne ki ngay sëyal faale wu la. Sëy boo xamante ne tubaarikàlla dangaa jooyo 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 jooy, comme li ma la wax sànq, nee naa la sa xef yee dem, stress bi dafa yóbbu sa xef yi, karaw sax amatoo ko, moo tax ngay watu. Kii war laa respecté, kii war a xam sa valeur, kii war a xam yow yaay kan. Muy toog di live naan naan day sànni kàddu. Fii kenn ragalu la fi yow Papa na zéro victoire, fii kenn ragalu la fi. Xam naa ne dina jubóog yow, ndax moom li mu nekkee moom tayu ko, moom li mu nekkee moom tayu ko, ndax moom benn xel la. Yow buñ ne la waxal, yow laa wax, yow looy wax? Lu mu yor lekk nga ko. Même xaalis bi mu doon ketalee ñaaña, xale ba génnoon wax, kooku dëgg yu wér péng la wax. Parce que bu ñu xefee xam naa ne xaaju xaas ba lépp yow yaa koy lekkaat. Li mu wax dëgg la de. Ndey sa rakk yee ngi sonn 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 la ko coono goo xam ne yaakaaruñu kenn ci yow. Góor du projet ngay jënd bangalaan yi, wala boog Papa na zéro victoire dafa yor boog le mbang de l'heure, wala dafa yor le bangala de ça, wala dafa yor le plantain de ça, wala dafa yor le mbit de l'heure. C'est quoi le problème? Non, je veux, non, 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 dis-moi, je veux savoir, wesh, c'est quoi le blème? Papa na zéro victoire, est-ce que dafa yor le mbang de ça? Papa na victoire, est-ce que dafa yor le plantain de l'heure? C'est quoi le problème? Yow lii lan la nii nga mel ni ku ko tayatul, ngay wër di jooy, ngay wër di jooy. Jekk nga mel nga na nga war a mel avant mu lay takk. Ay ñu am personnalité la bëggoon. Am na ci koo xam ne ba tey jii yaa ko gënal ay bëtam. Am na jabar mu ngi sëy ba tey yaa ko gënal ay bëtam. Kii respecté wu la. Sëy bi rek am na ci 17 doom, ëmbal na ci 17 doom. Fatmata moomu doomam la. Waxal waa àddina bi ne Fatmata doomu Papa na zéro victoire la, moo ko jur. Yaa ji dafa wasin rek ngeen récupérer doom ji. Yaa jànga Maroc toog, yaayu Fatmata. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jàpp la di la dóor, respecté wu la, di la dóor ba di la diri, fóonatu la, raayatu la, amatoo ci moom dara. Yow yaa fa téye sa bopp. Coow li nekkul prank de, dëggantaan la. Njëkke yee ko indi, njëkke yee dem duulal ko, dem ne ko mu ngi ci sina ci TikTok bi di leen gaaruwaale. Nee nañ ndey, xam nga tubaarikàlla, Ndey Gay day jékki saa rek dugal ay wayu yërëm tëlu. Yooyu lay def, day dugal ay wayu yërëm tëlu, naan man lu nekk laay dégg moom. Yooyu ay kiyam la, ay wayu yërëm tëlu lay. Léegi nag njëkke yaa ne ñoo dem jaxase ko ak Papa na zéro victoire, naan ko ñun lay gaaruwaale, kër ga tàq. Papa na zéro victoire di taal live di wax ay bal. Yéen xanaa tey jii ngeen war a mën a wax ndey, parce que seen kër googu tubaarikàlla moom moo leen tàqaleeg mbënd mi di, moom moo leen tàqaleeg mbënd mi di gunaas. Nga xam ne bu wisee rek tubaarikàlla jàkka yi dañuy wasi fa. Seen palanteer yooyu tubaarikàlla mu yéegal leen ko ba ci kaw. Ah, kër ga ndeye ko tabaxti, ndeye tabax kër gi di. Ku ne mu ñaan la saaku karo, ku ne mu ñaan la potu peinture, ku ne mu ñaan la 2 tonu ciment, nga manqué. Sa ndey dee, nga yor say raq, nekk ci aar bi, am sa nit ñu baax, am sa link. Ah, wuti woo sa benn terrain tubaarikàlla kër ma jabel wala sàngal kam, sànni fa sa ñaari néeg, dugal fa say raq, nga manqué ba bëgg a dee, di wër di jënd bangala, di jënd plantain. Mama naa fecc kat, lii lan la nii? C'est quoi ton problème? Est-ce que lii bangala jar na ko? C'est quoi? Yow sëy boo xam ne yow juddu tubaarikàlla doom juddu fa, bu perte di am yaay perte ba dagg. Kii dafa nekk ci ay tànki wan la ginnaaw. Kii dafa nekk ci ay tànk wan la ginnaaw, ñëw takk xale bu ndaw dugal ci kër gi. Fi mu toll yatu duus nga, ku la xeexle taq. Suba suba nga toog naan génn leen ci sama sëy bi, waaye man faalew ma ndeyu loolu. Suba suba nga toog naan génn leen ci sama sëy beeg di tappalanteeg di kiyalante. Man xeexaluma la de, parce que xam naa ne tubaarikàlla dans une heure de temps di nga génn def vidéo naan génn leen ci sama sëy beeg, maa ngi sëy na normal, maa ngi sëy normal. Mais dama ne la li nga nekk ak li ngay dund, Sénégal gépp dinañ ko yëg, Sénégal gépp dinañ ko yëg.
Man nag Papa naa zéro victoire faalew ma ko, parce que man ñi ko def bandi, man ñooñu laa xam, ñooñu man mii man maay seen yaay. Ñi tax mu nekk bandi, man ñooñu laa xam. Ku wax nag ragal nañ ko, ñi nekk Sénégal kenn nangu ta wax. Ku wax mu ñëw àq si la boole la ak ay bandi, waaye man mënoo ci man naada. Maa ngi nii ci dëkku Angela Merkel bi di njar sama yaram normal, te dooma def yotaa, dooma def yotaa. Gënoo maa dëkk banlieue, gënoo maa xam bandi yi, gënoo maa xam jaaykatu maron si, gënoo maa xam jaaykatu verre yi kala naxa kattandayam, gënoo maa xam receleur yi. Gunaas nga dëkk, ma dëkk rue 10 normal. Dangay dox ba Texaco nga jàdd nga dugg Gunaas. Bàyyil sa yi ngay def di nappaate. Sa doole ji boo ko yoree, demal nga bëree ji nga daan. 50 combats, zéro victoire, 50 défaites. Hein? C'est quoi ton problème? Da koy jàpp di ko dóor ba koy diri. Maa leen wax lii. Mu ngi ci appartement meublé yi ak cagaju ndaw ji. Waa bu yoree day dem ci appartement meublé yi, dem jël fat ay cagaam, nekk ci li ko neex. Kee tubaarikàlla jàpp xew yi di wër naan wadadadadadadadada wadadada, di yuuxu. Loo yuuxu boo yuuxoo ba xar ñëw tubaarikàlla Papa naa zéro victoire lekk ko nga manqué yow. Yow fecckat bi nga manqué matadi. Bu guddi jotee nga def say xefu lëppaa lëpp di wër boîte yi, ku nekk ngay toog di kaajee. Boo amee booy ñëw jëndal ko dibi, jëndal ko caagiri ak bu guttu zi gën a manqué ñëpp. Yow yaa gën a manqué ñëpp, yow yaay manquant bu mag bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow Papa naa zéro victoire, ah, nee nga dangaa pokoleeru noonu, nee nga dangaa toog, nee nga danga koy taalal live. Yow buñ leen a waxal, yow looy wax? Yow dangaa xam saaku ceeb ñaata lay jar? Yow dangaa xam tubaarikàlla keesu niinal ñaata lay jar? Yow kii bu demee France da lay yónnee xaalis, danga koy harceler ak xamante ne tubaarikàlla fa ngay sànni sa bopp noonu. Lal bi ah moo ko te kaay nag, te lal bi kenn fayagu ko, te borom lal bi à tout moment mën na débarquer ci TikTok bi tëgg live. Temps yee rek man jàpp naa ci lal beeg armal bi. Yaa ngi dégg lépp. Ndeye Gueye moom moo ko lijjanti. Nga mel ni ku ko tayatul. Ndey doo xale, magum jëmm nga. Ndey fekk nga Duudu Bàkk Saar, ndey fekk nga Fàllaay Balde, ndey fekk nga Boy Bambara. Ndey tubaarikàlla histoire Sénégal li la ci rëcc bariwut. Fekk nga Maguette Wade télévariété. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga mel ni xale buy doogu juddu, dafoo ay rob tongolo la. Doo ubbi sa bopp bi nga def ci ndox, doo ubbi sa bopp bi nga def ci ndox. May wax mu naan non, terew ma koo dem fenn. Loo koy tere? Boo ko teree doo def bii bëgg na bii, parce que xam nga ne nday feccatul clip. Nday léegi day dem tubaarikàlla fu mel ni Vogue, bu demee fekk fa artiste ya kaajee. Bu ko Viviane mayee 15 000 francs, Pape Cheikh Diallo may ko 30 000, ñeneen ak ñeneen ña graissé, mu nekk benn 50 000. Buy wàcc bu su ñëwee jaar tubaarikàlla dibiteri ba xëy da jënd 2 kilo yàpp, jënd benn butéel boisson bu mag. Bu ñëwee yee la indil la nga lekk. Bu xëyee la ca des mu joxe ko dépense, bu desee mu may seen waa kër. Lii lay dund ak yow, moo tax doo ko teree génn. Lan moo tax nga koy teree génn? Boo ko teree génn doo def bii bëgg na bii, parce que moom moo lay jox ba ngay mën a pokoleere di sànneeku ci appartement meublé yi. Jàmbaar la, muñkat la, parce que ëmbal nga fi ay nit, mu jël doom ji teye ne patak organisé. Fatmata moom yow yaay papaam, yow yaa ko jur normal. Est-ce que nag doo ñu may jàmm? Dama lay jox ñamale rek, génnaat fi nga taal live. Yow Papa naa zéro victoire, génnaatal nga taal live, nga am leneen looy wax ma gën a xuus. Xuusuma de, dama laa jox ñamale. Génnaatal rek yow nga taal live naan yaa ngi adressé la peuple qui que ce soit, parce que yow moomoo nit ñi. Yow bu nit ñi di wax dangaa war a tëj sa tubaarikàlla say xuur. Bu nit ñi di wax dangay tëj sa lëf. Yow Papa naa zéro victoire, yow kii lu dul yërëm ko waroo koo def, parce que moom amul sax fu mu jëm. Tey jii boo ko génnee tey sa kër googu amul fu mu jëm. Keroog ba mu fayee kër umu provocation la dem, parce que seen waa kër ya feenee ñu luwe Amu fa place bay dem ba di ko xat-xatloo ak ñoom. Rakkam yaa ngi sonn ba bëgg a dee. Seex Gay a gën a sonn ñëpp. Ñaañaa ngee am cancer ba maara day taali. Te ñaaña dafa njaboot. Te ñoom ñëpp ci moom lañ yaakaar. Boo doon nit ku baax di nga ñëw toog nga langaamu ci moom ba jekk. Seen kër goog nga xam ne gunaas sa nekk, palanteer yi nekk ci suuf, nga xam ne bu wisee sax mu taa. Mu fexe ba tey jii tubaarikàlla boo mënee toog yéeg sa balcon, daa di ubbi sa balcon, taal sa Marlboro Light wala nga taal sa benn marrons, Yàlla ak moom la. Papa naa zéro victoire. Tey boo ubbee sa balcon, taal sa benn joint nii, ah, wala nga taal sa Marlboro Light ak naan café, Yàlla ak moom la. Parce que kër gi moom moo ko tabax, moom manquant bi moo tabax kër gi. Yow titre foncier bàyyi jàmbur, looy tabax, looy yëkkati tabax boo xam ne ku ne ñaan na la karo, ku ne ñaan na la potu peinture. Tabax bi artiste Sénégal yépp a ci jàpp. Wally Seck jënd na ñaari saaku karo kase, Pape Diouf jënd ñaari potu peinture, Viviane tubaarikàlla jënd ciment. Ku nekk tabax bi tubaarikàlla histoire dina ko bind, parce que képp kuy artiste rek sa loxo ñëw na ci tabax bi. Nga manqué wala tabaxal say rakk. Yow at yi nga def yow ci aar yépp, at yi nga def ci aar, heure bi waroon la def tubaarikàlla nga mel ni Umu Saw, tabax sa kër gu ne jodd jodd daaral, ubbi sa magasin ci suuf, di dem Dubaay di jaay say bool wala ngay jaay say abbaaya jeegu, yor sa oto bu baax. Nga manqué di wër soirée yi di siif Baara Mbay, di wër soirée yi naan dangay taasu naan wa da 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 wa da da da, tànqal nit ñi, tànqal nit ñi chaque jour sëy bi. Babacar GP, may ma tuuti, maa ngi ñëw. Sama GP bi, yow tam duma la épargner benn yoon, parce que yow yaa gën a manqué ñëpp, benn xel nga. Sama sœur nga de, je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup. Duma la kaade, mais je suis très fâchée contre toi, parce que yow yaa mag lii, yow yaa mag lii. Heure bi dalaa waroon a fekk nga tabax sa R+2, ubbi sa magasin ci suuf, tubaarikàlla, di dem Dubaay di jaay say bool, di jaay say abbaaya, di jeegu. Soirée yi sax waratoo faa tegati tànk, parce que c'est l'âge qui parle, hein, le l'âge de ça. Soirée yi sax di dem ay Wally Seck sax waratu la woon. Yow xale yi dañoo waroon a am concert, ñëw rek nga ñaanal leen. Xale yi dañoo waroon a am concert, ku ci am nga ñëw nga ñaanal ko, ne ko ñaanal naa la, ne ko ñaanal naa la, ne ko doxalal, waru Youssou Ndour doxalal. Loolu nga waroon a wax xale yi, doxalal. Nga wat sa bopp soirée boo dem si fa Baara Mbay, jël fa micro wada da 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 dara dara réalisé woo ko. Loo am Papa na zéro victoire lekk ko. Est-ce que doo toog ci ruq na nga xoolaat nag sa bopp? Parce que bu ñu toj cottu ndeyu Papa na zéro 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 victoire, yow kenn du la épargne, parce que dangaa manqué. Nga baal ma, tu es ma grande sœur, je t'aime beaucoup, yaa ma yar, yaa ma yar, mais dëgg du romb nopp. Bu ñu waxee nga naan ay dañ maa xeeb ak fu ñu la fekk yaa ngi jooy, parce que dangaa dépressif. Jooyoo de, kenn defu la dara. Li ngay dund noonu, li nga xam ne tubaarikàlla Papa na zéro victoire mu ngi la koy mbugal noonu, loolu ngay ñëw ci net bi naan xoola nga di ko naqalu. Kenn defu la dara, parce que artiste ñëpp la soutenir, ñëpp la soutenir. Nit ñi dañ lay may, mais neexoo jàppale. Fii nga fi ñëwoon nga ni dangay ñaw, liggéey sax mënoo ko, liggéey sax mënoo ko. Fii nga ne woon ne dangay ñaw, atelier ba xawma nan la mujjee, parce que tàmmoo ko. Dëggalal sa bopp, wutil loo def, wutil loo def. Sa moroom yi nga xam ne dañoo retraité ci aar bi yépp, xoolal, xoolal coppati, coppati barki démb la rëkk butigam. Ah, xoolal Umu Saw sa nawle bi, mu ngi dem di ñëw di ñaw ay ñawam di jaay. Te yow Sénégal ñëpp la bëgg. Yow ni nga nekkee ci xolu nit ñi, ñoom sax nekkew ñu ko sax ci xolu nit ñi. Ñëpp la bëgg. Boo amee problème kenn du nelaw, ñëpp a ciy jàpp. Man mii démb bi ma gisee papa mu lay laay fal, barki Serigne Touba, nelaw ma ba bët set, sama xol bi dafa dagg ba jeex. Jéemu ma laa sax woo boobu ba tey yaa ngi naan ma naa la woo, duma la woo, duma la woo de. Fuñ la fekk yaa ngi jàmbat, fuñ la fekk yaa ngi wax ay problème, te loo am papa lekk ko. Papa naa zéro victoire, loo am mu lekk ko.
Est-ce que yow lii jàmm la? Est-ce que yow sax nag liggéeyuñu la? Est-ce que sax liggéeyuñu la? Yow nag Papa naa zéro victoire, je vais prévenir. Laay fal Ndeye Gueye moom kenn du la ko may, parce que yow bu nit ñi di wax yow da ngay tëj yow sa lëf. Yow yaa war a mujjee wax, yow yaa war a mujjee wax. Maa ngi doog a xam li tax heure boo demee ñu daan la, heure boo demee ñu daan la. Xam nga lu tax ñu lay daan? Sobe bu bari ak tubaarikàlla xolu Ndeye Gueye bi nga jàpp di ko tàngal, moom la la suñu borom di fay, doo am ndam parce que seraloo xolam. Ci kaw caméra yi ngay wane ne dangaa seralee xolam bu caméra yi tàkkee. Mais gis nga Yàlla lu mu def am na lu tax, parce que boo nekkee jigéen mu bëgg la te Yàlla tax di sonn ci yow, Ndeye Gueye bu tardé yow mii yow yaa ko tardeel, bu tardé yow mii yow yaa ko tardeel. Lu mu am bokk na kook yow, ku ko xas yaa tax mu xas ko, parce que dalaa ñëw prison la la xamee, prison la la xamee, ñëpp yàq ko lu nekk mu jël la valoriser la. Yow tey bu ñu la accepté akub néew sax Yàlla moo tax ak ndey moo tax sax nit ñi accepté la. Foo toj kenn xamu la. Làmb tubaarikàlla te dépasse, victoire te dépasse, rien du tout, ah tout te dépasse, làmb te dépasse, victoire te dépasse, tojoo fenn. Bu la nit ñi sax di la tudd nii sax moom moo tax, parce que moom moo ñu la forcé, moom moo ñu la imposé. Man nag maa ngi doog a xam nag sa défaite yi pour lan la, parce que dafa ñëw ak yow xol bu set wicc, bëgg la rek te Yàlla tax, te waroon a mën a am jëkkëru ministre, waroon a mën a am jëkkëru avocat, waroon a mën a am façon góor bu nekk. Waaye moom rab bi moom mësta bëgg personnalité, rab bi ay mbër la bëgg, ay simbkat, ay jàngkat, moom rabam loolu la. Ku nekk nag dañ koy nangul guwam, le goût de ça. Waaw, moom jeeg bi rab bi bëggul personnalité, moom rab bi ay simbkat, ay taas mba taas, yaa ngi dégg, ay mbëru làmb, moom rab bi moom vis boobu la am, moom rab bi bëggul personnalité. Ba tey nangul nañ ko ko, on t'accepte, ñun ñëpp ñu accepté la. Sëy bi bëri bir wi loolu mu toog di sëy, te tey jii mu waroon a mën a jël appartement am Almadi wala feneen ak feneen, mais defu ko. Mënoon naa jël appartement am Almadi wala mu jël feneen, te tubaarikàlla jigéen la, jigéen la, jongama la, tubaarikàlla. Mais dafa ñëw gunaas, ñëw toogandoo ak yow di sombi, di mbaxal, tubaarikàlla di fonde, accepté normal. Amoo loo koy fayee di toog naan da ngay live, ñu lay ñaan ngay xataraayu naan no. Yow buñ la nee waxal, yow looy wax? Yow da nga am dara looy wax? Yow Ndeye Gueye boo toogee fi sax loo ko waxal sax taxul sax nit ñi faale la. Waaw kay, problème yépp ah ci biir toile bi la nekk. Ce qui devient sur la toile, on va traiter sur la toile. Moom kenn tudd ko, moo génn taal live fam indi boppam ci maanaam TikTok bi. Ñun tam dañoo ñëw rek récupérer wax suñu xalaat. Man dugguma ci problème mu kenn, yéen a jël seen problème teg ko ci réseaux sociaux bi. Yéen ñëpp seede ngeen ma, moom moo génn démb taal live. Kon nag am naa ci accès, man sama liibaru mburu laa yor, lu ma romb daal di ciy jàpp. Papa naa zéro victoire. Yow de tey barki Serigne Touba Mbacke, bis boo fi génnatee live di wax lu jëm ci Ndeye Gueye, say 72 heures day leer. Te kaay ma wax la, ay bal laa yor de, lii nii ma la jox nii ñamali la rek, ñamali. May wax nga toog naan ay suma waxoon, yow looy wax? Yow buñ ne la waxal ci Ndeye Gueye, yow looy wax? Lu dul toog muñal la, bëgg la te Yàlla tax, lu mu am nga lekk ndeyam, lu mu am seen waa kër yi lekk nañ ko. Looy wax? Nga mel ni ku yor dara ci moom, mel ni ku toog di menacer. Mais Sénégal nag neex na de. Sénégal de ngay gis tubaarikàlla gigolo loger nourrir le mbang de ça. Ah léegi bu ñu demee léegi ba gigolo yi ñoom ñooy toog nee nañ dañuy wax. Ah kon nag le monde est en vert, le monde est en vert. Ah oui, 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 et le monde est en vert. Non man démb man damaa choc, man nee naa démb kii, nee naa kii ki ko livré, est-ce que moom kooku noonu, est-ce que fàtte wute dindi grain yi démb? Xaw ma ku la livré, ah mais lim la livré fort na de. Eh ki la livré lu fort la la livré.
Man nee naa est-ce que kii sax eggul sax tubaari kàlla nag ca nëx ma ya. Te yow ki ngay laay fal mu ngi toog, mu ngi dend ak yow, nga manqué ba bëgg a dee. Yow ñu lay laay fal noonu, yow jeeg bi ñu lay laay fal di la tëggal, nga naan ko ba bàyyil, nga naan bàyyil ak naan lan laa ko def ba tey comprendre ma. Yow comprendre sax, bu subaa ngay comprendre. Non, man dama jommi. Amul fu mu jëm, amul fu mu jëm, moo tax mu toog. Parce que tey jii ba ngay toll sa digg ndënd, fii kenn xasu la, fii ñëpp la bëgg, ñëpp la soutenir, ñëpp la soutenir. Barki Sëriñ Saaliw, sa sëy bi ñëpp la ci soutenir. Ñun dañ koo bëgg te Yàlla tax, ndax yow tey jii ku la dugalal, ku la mës a wax lu ñagas-ñagas ci sëy bi, boo xoolee commentaire yi sax sa xol day sedd, parce que sénégalais yi duñ may kooku dara. Ku la mës a xas maanaam ci sa sëy bi, balaa ngaa sax tontu sénégalais tontu la, balaa ngaa tontu sax sénégalais tontu la, parce que nit ñi xam nañ ne da ngay sëy te Yàlla tax. Sénégalais ñoom ñoo la doon tontul. Waa léegi bu doyalee indi problème, waa léegi na ko libéré. Jigéen boo nekkatoo moom ba bëggatoo ko, wala bu fekkee dañ lay ràngati naa demal nga takki jabaru xale pour nga mën a am doom, waa nee ko faal ba mu ne la naam, nga ne ko libéré naa la, après yow nga continuer yow sa vie. Libéré ko. Àq dafa fort. Papa naa zéro victoire. Maintenant je comprends bien que heure boo demee ñu daan sa ndey nga ñibbisi, nga jooy ba dagg, jooy ba wadd, yaag Demba Caama yam deseetoo ay rong, nga jooy, nga jooy. Heure boo demee ñu daan la normal, daan 48 combats, zéro victoire. Papa naa défaite, papa naa life. Ma ne ko papa naa défaite, papa naa zéro victoire. You talk to naa what happened? Papa naa zéro my life. Jarul nga di ma woo. Sama ex rek moom moo may woo. Sama benn ex far la. Xam naa temps yi damaa gis ak sang bi may zële di filaale. Gëj nga maa woo, gëj ngaa xam ci li ma nekk. Li nga ma gis may tubaari kàlla di waxtaan ak sang bi temps yi moo tax nga may amerde. Man instant bi tubaari kàlla loxo ya ma bàyyi woon daaw jooy nañ ba dagg, parce que maa ngi nekk ci lu tubaari kàlla lu formidable. Jarul ngay woote, jaru ko, jarul ngay woo, déedéet. Rëcc naa, maa ngi ci leneen. Ok, ex quitté, maa ngi ci leneen ex. Ok, mu ngi noonu.